Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal yim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax te di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu suturaal, di ko ñaan mu boole ñu sàmm fi dunya, di ko ñaan mu boole ñu suturaal fil axira. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen bége, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu yeewukati njël yi nga xamante ne waxtu wi lum teel teel, donte bis yi nga xam ne liggéey wuñ sax danañ def yitte yeewu ndax daje ak seen borom subhaanahu wa taala. Léeg-léeg mu nekk am nattukaay, ndax bu dee ci ay bis gi da ngaa war a teel a xëy, mën naa am xëy mee la tax a yeewu, waaye bis biñ la waxee ne la bul xëy te yàlla ne la moom na nga xëy, na nga teel a xëy ndax dama laa soxla, danga naan rek gannaaw dem ma fenn naa nelaw ba yeewu, lu may def ma soog koo def. Li gën de mooy kii tëdd am yéene teel a jóg ndax mën a jooxe waxtu ci waxtu wi. Bu noppee nag bu demut liggéeyi mën naa tëddaat, ndax doomu aadama du malaayika, day sonn, day noppalu, day soxlaa nelaw. Yàlla mi nga xam ne mooy nangul ku ko jaamu, yàlla nañu boole nangul. Moom mi nga xam ne am na yaatuk mën a baal ku ko tooñ, yàlla nañu boole jéggal. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ci am solo. Doomu aadama bu nekk da ngaa war di jéggulu sa borom subhaanahu wa taala, di ko ñaan njéggal tey nangoo tuub. Looloo tax suñu fajari dimanche yi ñu ciy waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan. Ginnaaw biñ ndokkeelee Alioune Badara Socé mi fi fanaan ci émission bi nga xam ne mi ngi doon jollasante ak nit ñi ci téléphone bi, kenn ku nekk di joxe xalaatam ci réew mi. Yal na yàlla fay leen te lépp defar tax koo jóg. Jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu Sud FM seen rajo ci biir réew mi, ñi koy déglu bitim réew, rawatina ñi nga xam ne émission diine yi dañ ko saxoo di ko déglu di ci ànd ak ñun, rawatina suñ jotaay bii di Almisbaax, rawatina équipe bu Almisbaax ci wàllu ñaan, ñi nga xam ne fajaru dimanche jox nañ ko yitte ndax soxla yi nga xam ne moom lañ am, te léeg-léeg ñu ñëw indil leen ñaan joxe ko ci, jéem koo yaatal suñ kemtalaayal kàttan. Dama bàyyi woon ndax ya ma joxe woon xaw a mokk, waaye tey buñ waxtaanee lenn ci tomb yiñ nekkoon bala ñoo yëkkati jotaay bi, danañ ñëwaat ci yenn ci ay ñaan yoo xamante ne jullit bu nekk war na koo ngànnaayoo, war na caa góorgóorlu di ko jéem a jëfee kemtalaayal kàttanam. Yal nañu yàlla boole nangul. Waxoon naa la ne ki nga xam ne day ñaan boroomam dafa soxla ay teggiin yoo xamante ne moom lay sukkandikoo. Di nuyu bu baax Seex Fadal Ka Ca Sibi Xotaan ak suñu wayjur Cheikh Mamadou Makhtar Ka ak suñu mbokki Guet Ardo yépp, di leen wàccee seen wàccuwaay. Léeg-léeg ñu gisee mu soññi ma lool ci waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan, ndax nee na jullit yi wala nit ci boppam daa mel ne dafa soxla ñaan, te buñ ko nee nangam bokkaale la, nangam bokkaale la, nangam bokkaale la ba noppi bàyyi ko, day mel ne yaa ko tinki ba noppi te tënkoo ko ci dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam deful woon loolu. Moo tax ndeysaan ñuy waxtaan mu ne ma su may xëy bay génn sama kër, su ma waxee bismillahi allazi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, samam xel day dal. Ma ne ko effectivement yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu da koo jàngale ci képp koo xam ne dafay xëy war a génn këram, ci képp koo xamante ne nii dafa bëgg a mucc mu di ko saxoo. Ndax boo nee bàyyee naa yàlla sama bopp, dëgg la, noonu la ñuy bàyyee yàlla, noonu la nit di bàyyee yàlla boppam. Waaye yi aju ci jëmmi nit ci wàllu sabablu, ci wàllu ñaan, ci liy dox digganteem ak boroomam, loolu itam da ciy def yitte kemtalaayal kàttanam, da ciy def yitte kemtalaayal kàttanam. Ndax saay-saay day saay-saayee, waaye ku yàlla dox digganteeg ki nga xamante ne yàqkat la, kenn du mën a yàq kenn incha allah. Ndax saytaane mi gën a tribul, borom bi nee na ko am na ci sama jaam ñi ñoo xam ne doo man ci ñoom dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla nañ bokk ci jaami borom boobu subhanahu wa taala, te li cay tax a bokk da caa bokk dem ca fam leen ubbil ngir ku fa dugg mucc, nga yoor fa sa jëmm ji, bu ko defee yàqkat dootu fa amu yoon. Lool nag sax ci ak njub, mooy tandikuy bàkkaar tey tuub, waaye di góorgóorlu ci di jëf lu baax, góorgóorlu ci bañ a yéene kenn safaan ba, waaye nag di ci boole di ñaan borom bi subhaanahu wa taala tey sàkk sarax. Yooyu mën naa bokk ci tax nit ki mucc. Yal nañ mucc. Jotaay biñ mujjee woon a def ci wàllu ñaan ci fajari dimaas yi, ma waxoon la ne ñaan dafa am ay teggiin. Jotoon naa la cee limal lu mat 7 tomb, ne la teggiin yi da caa bokk jéem a dàkk waxtu yi nga xam ne moom la ñuy wax al awxaata asharifa, waxtu yi nga xam ne waxtu yu tedd la, di waxtu yu nangu ñaan. Ma ne la woon lu mel ne bisu arafa benn yoon lay am ci at mi, lu mel ne weeru koor wenn weer lay doon ci at mi, lu mel ne bisu ajjuma benn bis lay doon ci semaine bi, lu mel ne waxtu njël wenn waxtu lay doon ci guddi gi. Bokkoon na ci loolu itam waxtu yi nga xamante ne ay waxtu yu tedd la gannaaw bi bis yi jàllee. Ma ne la lu mel ne bu dee taw, wala ñuy taxawal julli, wala ki woor bay dog, wala ki ne ci sujjoot, wala ki nga xam ne dafa nekk ci tukki. Ma waxoon la itam ne la kii ñaan daa bokk ci ay tegginam mu jublu xibla, wàccee kàddoom, waaye bi muy ñaan itam mu doon koo xam ne ku toroxlu la, ba noppi itam ñaan ay aajoom yi nga xam ne moo ko amal njariñ. Bu ñeenteel bi ma waxoon la ne bokk na ci teggiini kiy ñaan mooy mu sellal ñaan gi ak toroxlu gi, xemmeem la muy ñaan ñaan ko, lëm tiit mu ragallu ko, moytandiku ko, waaye mu wóolu ne ñaan gi nangu na, maanaam mu am yaakaar ju wér ci ne suñ borom subhaanahu wa taala nangu na ñaanam gi. Bokk na ci yi ma la waxoon ci teggin yi mooy bëgg nañ ki nga xam ne day ñaan, buy ñaan mu ubbee ñaan gi ci tudd yàlla ak julli ci yonent bi, door a ñaan li muy ñaan. Buy jeexal ñaan gi it mu jeexal ko ci sant yàlla ak julli ci yonent bi. Ma jàngaloon la alfaatiha ni mu mooñoo ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Bu juróom ñaareel ba ma waxoon la ne kii ñaan te bëgg ay ñaanam nangu da cay boole tuub, da cay boole tuub. Tuub gi mooy tax mu jéem a set ci ay bàkkaar door a ñaan boroomam, delloo tooñaange yi, jublu boroomam ci ñaan gi, waaye fexe ba am teggiini biir ak teggiini bitti, waaye di góorgóorlu bay lekk lu lew, di góorgóorlu bay lekk loo xamante ne lu lew la. Loolu daa bokk ci li nga xam ne da koy dimbali ci wàllu ñaan. Baatu ñaan muy addu'a, buñ ñëwee ci alquranul karim di ko ca xool, bala maa ñëw ci aaya yi nga xam ne day wax ci wàllu ñaan, ñëw na ci ay fànn yu bari. Boo demee ci suratul anbiya, borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax naan fama zalat tilka da'waahum xatta ja'alnaahum xasiidan xaamidin. Booba ñaan lay waxal.
Boo ñëwee ci wàllu jaamu borom bi subhaanahu wa taala bi maanaal ibada, ñaan dafa am nu mu fa ñëwee. Boo demee ci suratul an'am, xul anad'u la wax, xul anad'u min dunillah. Ndax dafa mel ne ku naan da ngeen di ñaan ku dul yàlla, waaye maanaa mi mooy da ngeen di jaamu ku dul yàlla, da ngeen di jaamu maa laa yanfauna wala yaduruna, koo xam ne mënu leen a jariñ, koo xam ne mënu leen a lor. Ndax maa la wax muy ismu mawsul lil aqil, koo xamante ne mënu leen a jariñ wala loo xamante ne mënu leen a lor. Bant yi ngeen samp di ko jaamu amut xel, li xayri aqil, mënu leen a jariñ, mënu leen a lor, ngeen samp ko di ko jaamu, c'est-à-dire di ko ñaan. Kon kii ñaan day ñaan borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne njariñ ak lor ci loxoom la nekk. Addurru wa nafxu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Sëriñ Tuubaa nee na njariñ ak lor ci suñ borom mi nga xam ne mooy arrahman ci la nekk, nekkut ci loxol ku ñuul wala loxol ku weex. Bi ci topp ci maanaa ñaan, borom bi tudde ko fii wo ab woote, ab woote nga xam ne kii ñaan day woo boromam. Wala tusmixu summa du'a, nee na ki nga xamante ne dafa tëx du dégg ab woote, du dégg ñaan. Borom bi subhaanahu wa taala nag sori na loolu subhaanahu wa taala. Bu ñeenteel bi ci maanaa moomu, ñaan day ñëw sàkku ndimbal ak sàkku nit ki ñu musal ko, ñu làqu ko, al isti'aanati wal istixaashati. Boo demee da ngay gis borom bi naan wad'u shuhadaakum, woo leen seeni parandoo, woo leen ñi ngeen yaakaar ne mën nañ leen a dimbali. Te foofu wad'u baat ba day dellu ci baatu du'a, te mooy ñaan. Bu juróomeel bi day dem ci wàllu mbugal ak wàllu metital. Tad'u man adbara wa tawalla. Bu ko defee ngay woo ñi nga xam ne dañ leen a won ginnaaw, ñi nga xam ne dañoo dummóoyu bañ a wuyu borom bi subhaanahu wa taala, teg leen ay mbugal yu méttee métti. Amaan na feneen ci alquran foo xam ne ca suratu Xaafir saa borom a ngay wax naan wa yaa xawmi maa lii ad'uukum ila najaati. Manki baatu du'a ci ni mu séddalikoo ci waxiinu arab ci yenn ci aaye alquran yi. Am na fu mu ñëwee daawaahum, am na fu mu ñëwee an nad'u, am na fu mu ñëwee addu'a, am na wad'u, am na tad'u, am na itam ad'ukum, am na ad'uni, ad'uni astajib lakum. Nga xam ne suñ boroom daa dem sax ba di ñu ko melalal naan laa tajaalu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'da. Ñaan kon bunt bu yaatu la boo xam ne alquran jox na ko dayo, waaye day ñëw doon ak jaamu yàlla, waxoon naa la ko. Ndax borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo rëy rëylu ba duñ ma jaamu, c'est-à-dire ba duñ ma ñaan, kon ñàkk a ñaan borom bi subhaanahu wa taala loolu lay tekki. Bu ma ñëwee nag ci al ayat al waarida fi du'a, muy yenn ci aaya yi nga xam ne dafay wax ci wàllu ñaan, damay njëkkee bi maana su'al wa talab, maanaam foo xam ne day ñëw ñu ciy déggee koo xam ne day ñaan boroomam, waaye koo xam ne day sàkku, day sàkku. Bu ñëwee ci alquranul karim ci surat al baqara, da nga fay fekk borom bi subhaanahu wa taala di fa indi wax ju am solo. Ma ngay wax naan wa isistasxaa Muusa li xawmihi fa xul nadrib bi asaaka alxajara fanfajarat minhu snata asharata ayna xad alima kullu unaasin mashrabahum kulu wasrabu min risqillahi wala taxsaw fi l ardi mufsidin. Wa id qultum ya Muusa lan nasbira ala taamin waxidin fad'u lana rabbaka, fad'u lana rabbaka yuxrij lana mimma tunbitu l ardu min bagliha wa xishaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna allasi huwa adna billasi huwa xayr i'bituu misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim zillatu walmaskana wa baa'uu bi xadabin min allah Dhalika bi annahum kaanu yakfuruuna bi ayaati llahi wa yaqtuluuna annabiyina bi xayri alxaq dhalika bima azaw wa kaanu yahtadun. Ñaari aaya yooyu ñu nga ca surat al-Baqara. Borom bi subhaanahu wa taala nee na banu Israil ñoo ñëw ci yonent yàlla Muusa di sàkku ci moom mu ñaanal leen boroomam am ndox, maanaam di baaw naan si ci moom. Muusa ba mu defee ci kiimaanuk boroomam ca montagne ma, 10 bëti ndox ak ñaar ñoo ca génne, nekk 10 rëbina ak ñaar, 10 giir ak ñaar ya fa nekk, te mooy doomi yonent yàlla Yanqooba ya. Booy fàttaliku, boo jëlee Yuusuf ak 10 doomi baay ya ak benn, dañuy nekk 12. Ñooñu mooy banu Israil, ca la Muusa bokk. Bi Muusa ñaanee boroomam mu indi solution ci mar bi nekkee ñàkkum ndox mi, 10 bunti ndox ak ñaar moo génne ca montagne ma. Fan fajarat min husnata asharata ayna. Léegi nag kon xada alima kullu unaasin mashrabahum. Waaw, ñoom askan woowa famille ba, ñenn ñu nekk doomi baay yu nekk xam nañ fan lañ war a dem. Kon kenn ku nekk jël benn buntu rek la bëgg a wax, ñu nekk ak giir dem naan ca. Waaye bañ nekkee ci xéewal, nekk ci xéewal, nekk ci xéewal ba mu yàgg, dañoo ñëw ci Muusa. Maa ngi ci wàllu ñaan. Ñëw ne ko yaa Muusa lan nasbira ala taamin waxid. Dañoo sonn ci benn palaa. Waaw, dañoo sonn ci benn palaa. Bis bu set ceebu jën dañ cee sonn. Fi mu ne loo bëgg-bëgg benn palaa bu tëë dakk, bu yàggee nga toqi ci, bu yàggee nga toqi ci. Waaw, sama yaay rek laa gis du doyal mukk ci cere. Waaye bari na lu nit di dëkkee dunde, bu yàggee mu bëgg a soppi, bu yàggee mu bëgg a soppi. Ndeysaan, amoon naa benn xarit bu nekk asalem, damaa fàtte turam. Ba ñu door a ñëw Dakar, buñ masaana dem reer yi ci restaurant yi, bu ma ñëwee di jënd cere, mu ne ma cere moom du ma ko jënd ci sama àdduna, ndax ba ma juddoo ba léegi cere laa doon lekk. Waaye ñoom dañoo wax Moussa ne ko dañoo sonn ci benn palaa, dañoo bëgg nag nga ñaanal ñu sa boroom mu génneel ñu ci suuf si nag ay ñambi, génneel ñu ci suuf gerte, génneel ñu ci suuf soble, génneel ñu ci suuf si yooyu. Dañoo bëgg nag changer palaa nag, di lekk leneen lu dul rek wenn ñam wi. Moussa dégg nga liñ ko wax, fad'u lana rabbaka. Moo tax baatu ñaanal ñu sa boroom yàgg naa am, te moo ne biñ ko naan rabbuka wala rabbaka, boroom boobu ni moome Moussa la leen moome ñoom. Ñoom ak yonent yàlla Moussa ñoo bokk yàlla, waaye dañoo jàpp ne Moussa moo leen gën a jege boroomam. Bu waxee yàlla, yàlla wuyu ko. Moo tax ñu ñëw ne ko Moussa ñaanal ñu sa borom, ñaanal ñu sa borom, waxal ak moom, waxal ak moom. Léeg-léeg nit dana jóg dem ba dëkk sàngam, wala mu jóg ñëw ci kër nit kum jàpp ne mën naa wax ak boroomam, ne ko waxal maak sa borom. Tegtaliwul ne dalaa moomut yow ba yow mënoo wax ak moom de. Moo tax du ma la wax bul ñaanlu, bul ñaanlu. Ki nga am yaakaar ne mën naa wax ak boroomam, demal ne ko waxal maak sa borom, waaye yow itam del wax ak sa borom. Ndax jamono ji nga ko naan waxal ak sa borom, waxal maak sa borom, yow yaa ngi wax ak sa borom, xamoo ne yaa ngi ñaan. Da nga koo jaarale ci moom rek, waaye yaa ngi ñaan, yaa ngi ñaan. Moo tax na nga ko fonk, na nga ko fonk. Dama lay jox orientation. Moo tax léeg-léeg ma waxtaane ñaan ci fajaru dimanche ngir soññi la ci. Moo tax ma lay jox ab bindu ñaan ne la dee ko def, waaye nag na nga góorgóorlu ba bul xeeb kenn ci ak ñaanam, bul xeeb kenn ci ak ñaanam, waaye bul nangu ñu foyee la nag, bul nangu ñu foyee la. Léeg-léeg nit ne damay ñaanlu ji te fekk dañ koy foyee te teyu ko. Waaw, bari na kilifa yoo xam ne dañ leen di foyee, dañ leen di foyee. Yàlla xam na ne dañ leen di foyee, ndax daraja ji ñu am ni mu réyee. Waaye boo moytuwut gone gu ndaw moo leen di këll-këllee ci saraxeel ay sondeel ak saraxeel perkaal ak saraxeel kilo këriñ ak mu yor ay biteel di sangook. Jàpp na ne moom dara mënatut a dox ndax loolu nga xam ne mérite amatut. Kon waa ji buñ ko falee ñu ne ñaan yaa tax ñu fal ko. Waa ji bu admee concours bi, xarxa fuufa yee tax mu admee concours bi. Maanaam lu mu am rek loolaa tax mu am ko. Dëgg-dëgg mbir yi mën naa bañ a demee noonu. Na nga ko fonk ndax ab jullit nga di ñaan ñaani sunna yëpp. Te nag ki nga yaakaar ne am na cër ci borom bi, ndax da nga koo yaakaar, da nga koo yaakaar, yàlla rek xam ñi am ab cër ci moom. Waaye na ñëpp rafet njortu ci ñi ñu war a rafet njortu ci ñoom. Man ngaa dem ca moom nag ne ko fad'u lana rabbaka, fad'u lana rabbaka, ñaanal ñu sa borom. Ñoom xoolal liñ doon ñaan lu seen borom mooy kon ñaanal ñu ko ñu am développement, Boo xamante ne ñu am lu ñu doy ci wàllu dund, xamu nuñ koy waxeeti ci tubaab, waaye ñu am loo xam ne danañu satisfaire ci liñ war a dunde. Waaw, ceeb bi, dugub ji, li nga xam ne moom lañ soxla lépp dootuñu ko jëggaani, waaye dañ ko bëgg a am, waaye nag sonn nañ ci beneen plat, benn plat bi ñu am. Waaye mbokk yi, nañ déglu yonent yàlla Muusa bi mu leen di tontu. Dañ ko wax ne ko ñaanal ñu sa boroom. Muusa orienté leen, maanaam danaa ñaan sama boroom mu def ko, waaye li ngeen bëgg nag ku ko bëgg abitu misra. Waaw, da ngeen di dem ca tool ya, loolu rek lay tekki, wàcc leen ci suufu si Égypte si ngeen dem bay. Waaw, ku bëgg a am gerte yàllaa koy maye, waaye nag li la yàlla may mooy taw, waaye bu tawee da ngay ji, boo jiyee yàllaay saxal, yow mënoo saxal. Bu yàlla saxalee day saxalaaleem ñax, boo bëggee gerte gi des fi da ngay dagg ñax mi bàyyi fi gerte gi. Loolu nit a koy def, yàlla du fi nekk kenn di ko buddital toolam wala mu koy daggal am ñaxam. Li nga man yow mooy bay ko, waaye mënoo koo màggal, yàllaa koy màggal, moo koy ñoral, waaye yaa koy déqi, yaa koy naaf, yàlla mooy indiw naaj mu wowal ko koŋ, waaye yaa koy bàcc. Boo ko bàccee yaa koy jëri, waaye yàllaay indi ngelaw, ngooñ mi naaw dal fële, gerte gi wadd dal fii, yaa koy dajale def ci saako yóbbu sa kër jaay. Day am looy def, am lum def, àdduna lépp noonu la. Moo tax boo bëggee faste say loxo jàpp ne sa kurus gi mooy régler lépp, yow daal dañ laa jox aw tur yàlla, fu ñu la fekk ngay sàqami rek te xëyoo, da nga ci boole xëy. Am na koo xam ne kenn mënu koo ñaanal mu am wërsëg, kenn mënu koo ñaanal mu am wërsëg. Danaan la damaa tëju oustaz, man damaa tëju, ngay bind ay zuyi naag di bind nangam di ko jox ak moom lu ne nga tuur ko di ko sang ak di ko jox tur yàlla, waaye moom na wute liggéey. Fuñ ko woo stage mu tàyyel bañ a dem, jàpp ne daa war a nelaw ba midi mu yeewu ba pare naan damaa tëju. Moom tijjiwut di, boo tijjiwut nooy def ba doo tëju? Da ngay tijji dem góorgóorlu ji di sabablu, bi jàng jotee nga góorgóorlu jàng, fexe ba kenn bañ la cee man. Liggéey bi ngay def it bu dee liggéey la nga góorgóorlu ba jàng ko ba man ko, bu xëy jotee nga nangoo xëy heure te am jomi liggéey. Yow nag aka ngay neex a ñaanal. Ki mel noonu day neex a ñaanal lool. Yonent yàlla Muusa moo tax da leen orienté kon ca ñaan ga ne leen dem leen ca tool ya, dem leen ca tool ya. Am na yeneen yum ca teg, waaye li am solo ci liñ ciy déggee ci baatu fad'u lana rabbaka day ñëw nag ci i'bitu misra. Waaw, wàcc leen ca tool ya. Waaw, bu dee da ngeen a bëgg ñaan, da ngeen a bëgg suñ boroom génneel leen mimma tunbitul ardu min baghliha wa xishaayiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha, bu boobaa i'bitu misra. Waaw, dem leen ca tool ya nangoo bay. Bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala itam dana leen fa fekk ak xéewal yooyu nga xam ne moom ngeen di sàkku. Yal nañu ko boole defal. Loolu jenn aaya la wala ñaar yu ne ca suratul baqara, am na jeneen ju ca nekk yoo xam ne nañ ci ñëw ca dimanche jële di ñëw, yoo xamante ni itam day dellu si ci wàllu ñaan, waaye déggin wi nga xam ne moom la ko alxuraan jox. Moo tax mbokk yi kon nañ ciy boole di sabablu, nañ ciy boole di sabablu. Lépp luñ la wax ne la boo ko defee am nangam, boo ko defee ba noppi da nga wuti loola, na nga jóg dem wuti ko, ndax mu fekk si la moom kiimaanu borom bi dëgg la, ndax mën na ko waaye da du doxe noonu. Lu si gëm moo du doxe noonu. Sëñ Bay Jaxatee naan yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne, ndax sàkk na dëkk fu ne wutal ko aw yoon wu fa jëm. Waaw kay, dëkk bu ne daa am, waaye nag daa am yoon wu lay yóbbu ca dëkk ba, waaye yàlla moom def na fa dëkk ba ba noppi, dëkk baa nga fa di la xaar. Li ngay wut mi ngi fi, am na, waaye boo ci bëggee dem nag da ngay jaar ci yoon wi. Ñaan gi nag mooy dàll yi ngay sol, mooy li lay musal ci yoon wi ba nga àgg, nga góorgóorlu ba àgg, waaye day fekk nga départ. Waaw, ku ne yàcc moom ñëpp la man. Waaw, ku ne yàcc, mbër ma bu ñëwee ci làmb ja di bàkku, dañ ko ne koo bëgg a bëreel, mu ne ku ne yàcc. Ñu ne ko lu tax, mu ne ku ne yàcc kat ñëpp la man. Waaye koo xam da nga ne yàcc moom neexoo taal, neexoo taal. Am na ñoo xam ne kenn mënu leen a jafal bañ taal, dañuy saxar rek, ndax dañoo góorgóorluwut, nañ ma baal, dañoo góorgóorluwut ba noppi lépp ñu bëgg koo teg nag ci ay xarxa fuufaa ki njabar. Léegi seen yambare googu ak ñàkk a góorgóorlu gi tax na lu nit am ñu yaakaar ne ay njabar ak ko ak njabar ak ko may, te fekk nag ñaan lu mën naa dimbali nit, waaye ñaan lu kese-kese gi doonul loo xamante ne da koy fajal ay aajoom bu ci boolewut ak sabablu. Loolu rek laa bëgg a wax. Maa ngi am yaakaar ne dégg nañ bu baax a baax galenu wax jeeg fi ma koy waxee. Kum dëng ci say nopp ba mu desee leer, maa ngi la koy jéggalu te di ko jéggalu suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu ñaanuk tey mooy laa ilaha illa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimin. Ku ko mën a bari looy wax baax na lool, rawatina ku nekk ci ay xat-xat wala mu ne ci ay jafe-jafe wala mu am lu mu yóotu bëgg cee jot.
Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba dimanche ji di ñëw, moom laay gën a yaatale jotaay bi incha allahu taala. Danaa ko tënk ci ay seconde ngir képp koo xamante ne jokkoo na ak ñun te fekk suñu loxo féex, ñu mën ko yónnee incha allahu taala ci 77 439 04 07 mooy suñu numéro, 77 439 04 07. Bu ma nee bind message sax moo gën wax ne rek damaa bëgg laa ilaha illa anta gi subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Bu ko defee xëy na leeral ya cay topp mu mën a jàll foofa. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen baalu àq, ñaan borom bi mu boole ñu jéggal. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.